Mas nañ xutba ba mu yàgg, mu xool jàkka ji wéet ci ay wet, mu xam ne gaa yaa ngi ci yeneen. Mu ne: ak a neexoon Yàlla def sama jëmm ji yaari jëmm, jenn ji des fii di xutba, jenn ji dugg ci kër yi, kum fekk ngay def lu ko jarut, lu ko jarut, lu téq am téq mooy wéradi wala taxawu ko wéradi ba sartee jeex. Dane ak a neexoon rek sama jëmm ji doon yaar, ji toog fii di wax ak yéen, jenn ji dem wër kër yi, ku mu fekk julli jiw te amul ngànt matal këram ci kawam.
Ku amul ngànt julli jiwoo ca mbooloo, ñu lakk sa kër, kenn du fi dese kër. Ndax fu mel ni jamono gi ñu fonk julli mbooloo bëreetut. Nekk jullit dëkk ci jàkka ji, dëkk ci dëkk bi mu am jàkka, weeru lëmm doo dem, semaine lëmm doo dem. Am na ñoo xam ne korite te ak ca àll ba lañ koy julli jee. Yàlla taxut te sunna rek la nga bàyyi fi julleeg farata gi. Loolu lépp kon dafa jar a bàyyi xel. Julli mbooloo dafa am doole, lislaam fonk na ko. Julli su boobaa nag Yàlla ne yonent bi ne julleeg kenn, julleeg mbooloo xëppee na ko 20 daraja ak juróom-ñaar. Te loola sax bokkut ak bonus yi la Yàlla may ba ngay dox jëm ca jàkka ja. Jéego boo jéego sippeeku bàkkaar, yëkkatiku daraja ba ba ngay heggee. Booy ñib si tamit noona, bokkut ak boo nekkee sàppe su njëkk. Yooyu yëpp dañoo ëppante, dañoo ëppante. Ki tolloog ilimaan ji net 100 yiw lay am ci rakkaxa bu ne. Su ko defee ki ko féetee ndeyjoor bi, kooka 75, 75. Ki ko féetee càmmooy bi 10 lay am. Ki Yàlla dogal nag moom mu nekk ca yeneen sàppe yi, féeteewut ci yooyu yëpp benn, kooka moom 27. Waaye ànd ak yonent bi moo tax taxaw ba ci kanam mu ne: billaahi, bu ngeen xamoon sàppe bu njëkk la ca nekk ci yiw, ña fa taxaw du ngeen leen ko bàyyi, da ngeen koy wantale ña gañe taxaw ko, ndax nga ne lu rëy la ca nekk.